Réewum Inde, parlement ba tëral na loi boo xam ni ku fa naxati jigéen, boo wëttuwul da nga maxe ca kaso ba. Waaye loolu waroon nañ koo indi Sénégal. Waaye réewum Inde, semaine yi yëpp coow lu bare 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 moo fa am ca askan wa, ndax kat parlement ba dafa voteelu benn loi boo xam ni loi bu doy waar la te góor ña lay lor, ndax kat dañ fa seetlu ne bu yaatoo yaatu lenn ci góor ñi dañuy naxee jigéen ñi ne leen danañ leen takk, maanaam daal bu ñu nekkee ci wàllum ndoxaan ak yooyu, ngeen baal ma, danañ leen takk ba jigéen ña yombalal leen seen jëmm, ñëw tëddee leen, nax leen te duñ leen mujjee takk. Loolu daal bari ba mu fa bari tax na parlement bu réewum Inde daal di votelu ab loi bopp, nee nañu képp ku diggati jigéen ne ko dana la takk, jaare fa tëdde ko, nax ko ba pare lànk bañ koo takk, boo wëttuwul suñ la àttee danañ la tëj ci biir kaso bi lu ëpp wala boog lu mat 10 ati kaso yoo xam ne danga ko tëdd. Loolu neex na de. Lii daal moo indi coow ci réewum Inde. Askan wa nag nee nañ bii loi moom jamono da ko weesu, jamono da ko weesu, tollatuñ ci jamono joo xam ne nit day jàkkaarloog jigéen, sëy ak moom ba pare ñu ne ko sëy gi nga sëy ak moom foofu farce da nga koy takk, boo ko takkul ñu daldi lay yóbbu ca nungu sin tëj la fa 10 at. Lii daal moo jur coow lu rëy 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 ci réewum Inde. Man nag may rafetlu bile loi tey sàkku, ah, góor ñi ngeen baal ma de, waaye maa ngi bëgg nag ñu indi ko Sénégal. Waaw, bu ma sañoon loi bi ñu indi ko Sénégal de. Képp koo xamee ne naxati nga jigéen ne ko dinaa la takk, dem ba mujj yàgg lànk bañ koo takk, rawatina nag nga def ko yëfi saay-saay, buñ la yóbboo ca yoon dañ laa war a tëj ci kaso bi 10 ati kaso ndax nga yaru. Ñi am doomi jigéen nag danañ xam li ma wax. Lu jege milliard ci sunu xaalis la état bu Sénégal yëkkati jébbal ko hôpital ya nekk Touba ngir ñu waajee ko màggal gi. Danañ dikk ci yàkkali googule xibaar. Mu mel ni màggaluk Touba le 23 août bi ñu nekk ci lañ ko war a def, yamuk àjjuma. État bu Sénégal nag dige woon ne lépp loo xamee ne mën na ko ci waajtaay gi, fexe daal ba mu yembu, fexe it ba askan wi lépp lu ñuy soxla, moo xam lu jëm ci wàllu paj la wala lu jëm ci wàllu ndox wala lu jëm ci wàllu sécurité, danañ ko gàlloo fexe ba loolu yemb. Tey jii nag ñu fésal ne lu toll ci 800 millions francs CFA la état bu Sénégal yëkkati jébbal ko hôpitaux ya Touba ngir ñu waajee ko màggal.